Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Serigne Mara la mu Serigne Saliou. Baal leen ma, yoon bi dafa bette. Ma leen di wax ne Sénégal, Ousmane Sonko sonn na trop. Li ñu teg ci moom ëpp na. Ousmane Sonko day gaynde, mi ngi mel ni mbër ma nga xam ne dañ na ko woon boo arrière daanu. Mais Ousmane Sonko, billahi wal kitaabi, lii ñu koy teg, képp ku ne méttiwul rek, xamoo àq ak yelleefu doomu aadama. Lii nag ñi ngi ñaan ci barkeb Seydina Mohamed, ñaan ci barkeb Serigne Saliou ak mag ñu baax ñi fi nekk. Ousmane Sonko, lii ñu koy teg, yàlla na jeex takk te état bi toog waxtaan. Ousmane Sonko, lii nga sumb, ñi ko mas a sumb ñëpp dañoo daanu. Ñii rey nañ leen, ñii dañ leen a boom, ñii dañ leen a posone. Yow nag li nga woote kaay ñu suqali réew mi du lu ndaw. Moo tax natt yu ne dana la dal, waaye billaahi képp ku ci ñaaw ëllëg di nga rus. Nañ leen tappe xol yi, wàcce température. Sëñ Fallou, jërëjëf. Waaw, vidéo bi dafa daggoon léegi. Damay wax ne ñun ñoo bokk Sénégal. Waaw, kenn mënu koo, réew mi kenn mënu koo xar ñaar. Waaw, nañuy nangulante cër yi, di nangu suñ boroom li mu def ci nit. Du Ousmane Sonko, du kenn. Ñun xeexuñu ngir kenn, dañuy xeex ngir réew mi. Réew mi nag mënuñu koo defar te takkuwuñ ñun ndawi réew mi. Ku ci nekk da ngaa war a génn sa ruq. Wallahi alxasim, ñëpp bëgg lu baax. Bu ñu gisee lu baax nag daan ko wër ay at, suñ borom andil ñu ko. Gis nga ku mel ni Ousmane Sonko, billahi wallahi tallahi, bis bu ko Sénégal ñàkkee, wa rabbul kahbatu musharraf, danañ jooy bëccëgu ndara kam te kenn du ci man dara. Dafa am nit ñoo xam ne boo leen amee da nga leen a war a protéger. Mais nag Sénégal da ngay am nit ku baax di ko fakastal, àdduna jaru ko. Nañ leen ko. Ousmane Sonko dafa metti torop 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 torop, dafa metti. Billahi, boo génnee ci ngay xamee ne àdduna bi ñi ngi liggéey, ñi ngi développé, ñi ngi suqaliku te amuñu dara ñoom. Ñun ñu am lépp, toog fii di xëccoo, di wax ay waxtaani kii sëya na ma, ah kii tëdd na ma, ah kii daf maa tuumaal, damay setal sama der. Wax yu doyadi. Nañu teg débat yi, ñu waxtaanee réew mi, alal ji fi nekk, lu ñuy def ba doomi réew mi dundee ko, moo ñu ëppal importance yi kii sëy na kii, kii violé na kii, kii tëdd. Pourquoi? Loo xam ne yow boo ko defee rey ay junni, jër sa def jëru ko. Te ku toll ni Pastef sonn lool ay at ci seen mouvement bii, ñu xëy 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 na leen benn baatu diffamation moo tax mënoo leen a bokk ci élection yi. Loolu képp kuy nit ñu gëm loolu ko nga gëm ko rek doo nit. Ak liñ ci def war a tabax réew mi, yow nga ñëw toog fii, teguñu fi kenn muy buum ak buum bi. Koo xam ne lépp loo taxaw di ko wax, yow li njëkk liñ lay wax loo da xam nga looy wax, doone Ousmane Sonko impôt et domaine, doone Ousmane Sonko. Yow li ngay wax mooy moo fa demoon. Waaye Sénégal dañ fee aaye massage, du délit. Ñiy def massage, suñu état bi ñu moo leen reconnaître. Ousmane Sonko nit la, nit la. Massage du délit. Sëy ak jigéen joo takkul dafa xaraam, mais Sénégal dañ ko légaliser ndax dañ lay jox carte ngay dem taxaw di ñaan sa di jaay sa bopp. Ba pare ñu bëgg a taxaw bëgg a ci ay wax yi kasaw kasaw, loo xam ne mbiru nit ki moom rek la soxal, ñuy teg ay loi yoo xam ne kenn xamut lu muy nuru. Mais nag président Macky Sall, képp kuy wax ak moom na nga jóg nga wax ak moom. Artu moo gën atte. Te billahi wallahi, na ma leen ko waxee woon, lii ma gis muy ñëw ci réew mi baaxul ci réew mi. Billahi wal quran, dossier yi buñ ko tegul ci suuf, billahi. Sénégal mooy réew moo xam ne booy wax say droit sax dañ naan la. Mais ñi war a wax nañ wax ak président Macky Sall. Ah, fii am na ay kilifa Sénégal, képp koo gis rek am na ku mu rus. Ah, ñi war a wax ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, jàpp naa ne tey jii buñ la ko woon nañ bàyyi lépp mu jeex. Bu fekkee bëgg nga réew mi, Ousmane Sonko sax mës ta jël mbir di ko fi samp naan lii nañ ko def par force. Moom nee na bu dee jàmm dëgg la, puisque wax na dëgg. Macky Sall na wàcce mbir yi, àdduna amul solo, na xoole ndaw ñi comme Amadou Sall, Marème Faye Sall. Yow mi nga xam ne bi nga ñëwee ci réew mi, Sénégalais yëpp dañ laa nangul. Marème Faye Sall, Sénégalais yëpp dañ laa apprécier woon. Bu du yàq way woowu, kii di Macky Sall, lépp lu mu am wala lépp lu muy def dara du la ci ump. Te waxtaan na leen réew mi, bu ñu yàq suñu réew mi. Sénégal jàmm fi xaj te jàmm rek moo fi am. Yàlla suñu boroom sax dañ koy tooñ muy jéggale. Te nit ki baal leen ma, damaa ñëwoon léegi fii sama benn wóllëre laa seet si woon. Ma bañ nag balaa may àgg kër ga mu guddi.
Moo tax ma ne ko may ma tuuti rek ma def vidéo bu gàtt. Dama bëgg a wax que ne Sénégal ngay gis réew moo xam ne nit day wax dëgg, nit ñi liñ lay njëkk a wax mooy sawaay moytul, dañ lay tëj. Nga xam ne loolu day nuru dictature. Waaw, da koy nuru, te loolu baaxul cim réew. Lan moo tax ndaw ñi bu ñu jógee takku ne dañuy xeex? Waxuma ne chaque jour ma wax ko, xeexuñu ngir Sonko, mais dañuy xeex ngir jàmmi réew mi. Billahi wallahi tallahi, képp ku artuwul di nga atte. Na kilifa yu jóg wax ak ñen war a ñëw. Yàgg naa koo wax ay weer ci ginnaaw ne leen li ma gis baaxut. Dama ko wax, dama ne leen li ma gis baaxul. Il faut ñu jóg jéem a defar réew mi, te xam ne bu jagee suñum réew la, bu jagul suñum réew la. Ñu war a wax ak président mag, looy bañ mu dal la, bul ko teg doomu jàmbur. Ndaw ñi sonn nañ, ñi ngi xeex, ñi ngi dee. Président ku bëgg réew mi dëgg-dëgg, même boo yëkkati woon ab dossier Sénégal ñor la, nga xam ne dossier bii bu fekkee damay setal sama der, bu ma demee ay bakkan daanu ci, boo bëggee réew mi waroo def loolu. Waaw, képp ku bëgg réew mi nga yëkkati dossier mu wóor na leen ay mort, même bu dul mort, Yàlla suñ borom li mu wax dafa leer, dana lu ma bind nit a ma ci gënal. Yow nga bëgg a mën a fitnaal nit kooku, te loo xam ne boo ne woon déet du am, te bis dana ñëw mën ngaa rëccu li nga doon def. Dara saxut te lépp a mën a ne. Suñ borom mooy borom fa xaaloo li maa yuridu. Yàlla lu ko soob lay def, mën na lu ne. Yàlla nag mooy dogal ba noppi. Ba mu bindee dana wa maa min dabbatin fil ardi ila xalallaahi risquha. Moo tax nit ak wërsëgam kenn mënu koo dog. Li tax Yàlla bëgg ñu ab nit taxaw ne dama leen di toroxal, loolu warut mën a nekk Sénégal. Man baal leen ma, man damaa nekk nit koo xam ne lépp lu may wax ci Sénégal day damaa bëgg mu doon lu ma gëm. Mësuma ànd ak benn politique ci àdduna, mais dama gis lii loo xam ne suñu mbokk yi nekk ci diaspora bi ak yi nekk fépp ci àdduna dana ñibbisi ci Sénégal, ñu dundandoo xéewal gi fi ne. Waaye ba tey may fàttali ne gis nga projet bii, képp ku ko bëgg a gàllankoor du la fi fekk. Nañ def très attention, wàcce température yi. Lii di ñëw ci réew mi baaxul. Ñu gas yépp suul ko. Kilifa yi génn wax lan mooy kilifa fi ku fi ñemee génn di saaga kilifa amut. Mais kilifa yi nañu ñaan. Macky Sall mi bi mu tollee ci ñaan dafa ñaan ñu may ko. Moom it buñ ko ñaanee na maye. Loolooy dëgg. Ñi ngi ñaan ci réew mi jàmm ak sutura ak tawféex. Sénégal lañ bëgg, Sénégal lañu am, Sénégal lañu bëgg, Sénégal lañu am. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yaa dossier yi lañ war a fin. Bal leen ma ci wax ji, maa ngi jéggalu, sama xol dafa neexul. Dinaa ci ñëw ci beneen waxtaan spécial. Mais Ousmane Sonko nañ ko may jàmm, nañ ko jàmmal. Xolu sénégalais yëpp tooy na, xolu sénégalais yëpp tooy na. Nañ ko may jàmm lillahi wa rasuli. Ba ci kanam, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.